Amee ci mbégte jàkkaarloog yéen ci seen émission Le Regard de Momar Diongue. Namoon leen loolu itam, parce que umpaliwu leen ni ñaari ay bés ngi nii émission bi defuñu ko, te umpul ni xam ngeen li ko waral. Li ko waral du lenn lu dul dagg bi ñu fi daggoon internet, dagg fi données mobile ba ci sax TikTok, te mu laaloon ñu. Waaye ñu fas yéene ñëw yéen tey ci seen émission ci ñaari thème. Bi ci njëkk mooy li nga xam ni moom lu ñu bari doon jot boobu ba léegi te muy soog a am bërki démb, maanaam ànd bi nga xam ne dog na ci diggante Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal bi nga xam. Beneen ba ca topp mooy jàngat bu ñuy def ci ñetti ministre gouvernement Macky Sall yoo xam ni bokk nañ ci xëy na ci ña gën a fës, waaye bokk nañ tamit ci nga xam ni ñoom la askan wi gën a ŋàññ ci seen taxawaay. Bu ñu ñëwee nag ci suñu thème bu njëkk, xam ngeen ni boobu ba léegi nit ñaa ngi am laam-laamee ci àndandoo bi diggante Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal. Diir yi yépp ñu génn, gis nañ ni diggante bi li mu doon xeeñ neexul, ba li ci mujj am bërki démb muy àllarba bi gis nañ ko, maanaam bi ñu doon defaat élection bureau mairie de Dakar, li nga xam ne moo ci gën a fës mooy teggi bi nga xam ni teggi nañ ko Abass Fall, nga xam ni moom mooy responsable Pastef ci Dakar, ci poste ba nga xam ni moom la occupé woon, muy premier adjoint au maire, maanaam ñu taftaloon ko Barthélémy Dias bi nga xam ni moo jiitu maire bi. Ba ñu ko fa dindee, remplacé ko ak benn ndaw soo xam ni mi ngi bokk Taxawu Sénégal comme Barthélémy Dias, ñuy wax defe naa Ngone Meng. Loolu nag bi mu amee tax na Yewwi Askan Wi génne benn communiqué ni li am keroog bi ñuy tabaat bureau municipal mairie de Dakar du dara lu dul benn wor bu ñëw dolleeku ci wor yi nga xam ni Taxawu Sénégal yàgg na ko yëkkati jëmale ko ci parti bu mel ni Pastef, ci jamono joo xam ni, parce que jàpp nañ ni looloo ci gën a doy waar, ki nga xam ni mooy njiitu Pastef muy Ousmane Sonko mi ngi ci ay jafe-jafe ak wàllu yoon. Ñu jàpp ko mu tëdd kaso, ñu tas parteem, ba démb ñu siiwal ni sax dindi nañ ko ci liste électorale yi, maanaam dootul mën a voter te kenn dootul ko mën a voter. Waaye Yewwi Askan Wi nag jàpp ni donc li xew municipal maire de Dakar du dara du dul trahison bu Taxawu yëkkatiwaat jëmale ko ci Pastef ak Ousmane Sonko. Dal di nag fàttali taxawaay bi nga xam ni itam gis nañ Taxawu Sénégal am ko ab diir, te ñu jàpp ni dafa nekk loo xam ni warul par rapport au groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Dem nañu sax bay jiiñ Taxawu Sénégal ni dafa mel ni ku lëkkaloog Benn Bokk Yaakaar ca la muy def. Fàttali nañu itam ci communiqué bi nga xam ni siiwal nañ ko jàppale bi nga xam ni moo ne jàppale na ko woon Barthélémy Dias ba muy wuutu mairie de Dakar. Donc dafa mel ni bu ñu liiree bataaxal bi bu baax a baax, Taxawu Sénégal dafa sukkandiku maamu jariñoo Yewwi Askan Wi ba amaat kàttan ci wàllu politique, am la ñu bëggoon ci wàllu politique, dal di leen jañax fële. Te ci loolu defe naa ki ci gën a jariñu, njëkk cee jariñu itam, du ci kenn ku dul Barthélémy Dias, parce que Barthélémy Dias ku ñor la nag ci wàllu politique. Bi nga xamee ni dëgmal nañu élection locale te mu bëggoon jël toogu mairie de Dakar, moom xamoon na ni que depuis bi ñu jàppee Khalifa Sall am na lu bari lu wàññeeku ci dooley Taxawu Sénégal wala Taxawu Dakar. Gis ngeen bi Khalifa Sall nekk ci ay jafe-jafe, maire yi nga xam ne àndoon nañu moom ci Dakaru.
Te mujj gi ñu bàyyi ko dem fekki Benno Bokk Yaakaar. Ku ci mel ni Moussa Sy bu Parcelles Assainies, ku ci mel ni Bamba Fall, ku ci mel ni Jean-Baptiste Diouf bu Grand Dakar, ku ci mel ni Alioune Ndoye bu Dakar Plateau. Bi nga xamee ne nag Barthélemy def na jàngat boobu te gis ci beneen wàll wa parti bu mel ni Pastef ak Ousmane Sonko mel ni li ëpp ci askan bi jox nañ leen seen bopp, dafa dox lu lëkkale Khalifa Sall ak Ousmane Sonko. Parce que Khalifa Sall ak Ousmane Sonko amuñu woon jaar-jaar bu leen lëkkale ci wàllu politique, waaye mu dox diggante bi. Ba mu doxee diggante bi ba ñu tolloo nag ci tànn candidat mairie de Dakar pour Yewwi Askan Wi, mu yëkkati loxoom. Khalifa Sall nekk ci ay jiixi jaaxa, parce que nag tànneef bi nga xam ni waaye Yewwi Askan Wi waroon nañu loxoom ba mu tànn ko Barthélémy Dias, ñu def ko candidat coalition bi Dakar, neexul woon ku mel ni Soham Wardini. Parce que dañuy fàttali ni que Soham Wardini, bi nga xamee ni Khalifa Sall nekk na ci ay jafe-jafe ba ñu tëj ko kaso ci mbirum caisse d'avance mairie de Dakar, mandat bi mu amoon mairie de Dakar, nangu itam mandat bi mu amoon député, Soham Wardini moo ko uutu woon ci mairie de Dakar, yeggali 2 atu mandat yi ko dese woon. Wane ci nag ak loyauté ci digganteem ak Khalifa Sall, ba nga xam ni bi ñu demee bay defaat élection locale, moom jàppoon na ni Khalifa Sall du tànn kenn ku dul moom, te fësal na ko sax nag, wane naqaram bi nga xamee ni dem na ci campagne yu élection locale Grand Yoff, ni dafa ñëw di won waa Dakar li nga xam ni moom la jot liggéey ci 2 at yi mu wuutu Khalifa Sall, ba pare nag di laaj ñu joxaan ko seen confiance pour mu am beneen mandat, ni nag bu sañoon ànd ak Khalifa Sall battre campagne. Waaye boobu jamono gis nañ ni nga xamee ni moom la Yewwi ak Pastef ak Ousmane Sonko mooyee rek ci Barthélemy mooy seen candidat. Ba bi nga xamee ni sax am na jafe-jafe ak wàllu yoon, fekk le 10 novembre 2021, maanaam 3 weer rek des ci diggante ak élection locale, ñu woolu ko ci diggante ci dossier mag Ndiaga Diouf en appel. Boobu Ousmane Sonko dafa fësoon lool ci wetu Barthélémy Dias. Ñu fàttali ni itam boobu jamono Barthélémy Dias mii ŋàññi tey Ousmane Sonko ak Pastef ci gatsa gatsa bi ñu yëkkati jamono yooyu, doon na wax sax jamono yooyu ni ab dictateur xamul lu dul l'apport de force ak le langage de la rue. Ba tax na loolu la waroon jaamaarloo ak président Macky Sall. Ñu àndandoo déglu kàddu yi nga xam ni moom la Barthélémy Dias yëkkati woon ci biñ ko convoqué ci dossier mag Ndiaga Diouf, te mu lëngoo woon ci ak ay leaderu Yewwi, ku ci mel ni Ousmane Sonko ak ku ci mel ni ñoom Malick Gakou ak ñeneen.
Dama ne amul dellu ginnaaw. Sonko yan lay xeexal, moo tax ñu koy bëgg a noot. Kon nag lii di fulla, lii di fayda, lii di jom mooy ñu Taxawu Sénégal, ñu taxaw démocratie. Amul dellu ginnaaw, amul yox-yoxi, amul dellu ginnaaw. Dama ne amul dellu ginnaaw. Sonko yan lay xeexal, moo tax ñu koy bëgg a noot. Kon nag lii di fulla, lii di fayda, lii di jom mooy ñu Taxawu Sénégal, ñu taxaw démocratie. Amul dellu ginnaaw, amul yox-yoxi, amul dellu.
Gis ngeen politique nag ni mu tëradee, parce que tey Barthélémy Dias nee na ay ñoñu Ousmane Sonko ñoom dañoo tànn gatsa gatsa, moom mu tànn moom ak Taxawu Sénégal dialogue. Waaye kàddu yii ma ngi ko yëkkati woon ca bañ ko convoqué, mu ànd ci woon nag ak ay leader Yewwi, comme ni ma ko waxee sànq, ku ci mel ni Ousmane Sonko, ku ci mel ni ñoom Malick Gakou mi nga xam ni sax ca jamono yooyu otoom ca la Barthélémy Dias duggoon ba muy wuy ji tribunal, nga xam ni ci mujjantel gi sax oto bi am na ay yàqu-yàqu yu ci am. Waaye nii la politique tëddee. Lii nag li muy wane rek mooy ay la yëwén diggante Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal mi ngi commencé ñagas bi nga xamee ni président Macky Sall woote na dialogue. Li ko waral mooy ba mu wootee dialogue Ca la Taxawu Sénégal mel ni ku sawar lool ci wuyu ji dialogue boobu, nga xam ne xaarul sax ñu waxtaane ko ci biir Yewwi Askan Wi ba xool ban taxawaay la ñuy am ñoom parti yi nga xam ni ñoom la Yewwi Askan Wi lëkkale. Waaye dañoo gaawantu envoyé ay consultation ci seeni base dans les 45 départements bu Sénégal ak même diaspora, di laaj seeni base ñoom naka la ñu gisee woote président Macky Sall ci dialogue bi. Muy nag taxawaay boo xam ni ay la yéwén dafa mel ni wane woon na que ni ñoom sawar nañu dem ci dialogue bi. Te li ko gën a firndeel mooy bi nga xamee ni Barthélémy Dias siiwal na ni moom moo gën a dox tànku dialogue pour mu am ci di seen diggante ak président Macky Sall. Dans la foulée rek dafa fekk Khalifa Sall nekkoon tournée fële ca Sénégal oriental, yëkkati fa ay kàddu ne ànd na ak Barthélémy Dias ci tànk waxtaan yi nga xam ne ibbi na ko, ni Barthélémy Dias bu demee bay woote waxtaan, amul benn sénégalais bu yaakaar ni ragal moo tax mu koy def. Dal ci dellu di ni Barthélémy Dias est fondamentalement politique. Tegaat ci ni Barthélémy Dias ci boppam il a le sens de l'opportunité, maanaam ànd na totalement ak Barthélémy Dias ci tànku waxtaan yi mu ibbi. Ñu teg diir, ñu gisit kàddu gu mu fësal, mooy loolu moo waxoon ni man ak nu mu mënti doon rek naa bokk. Donc Khalifa Sall moom pare woon na pour dem ci dialogue bi, ci loo xam ni waroon na ci gis-gis ak membre yu bari yu nekkoon ci Yewwi Askan Wi. Loolu nag day fàttali rek jiixi jaaxa yi nga xam ni am na ñu nekkoon sax ci Yewwi Askan Wi, waaye am ko ci taxawaayu Khalifa Sall, mel ni ñàkk wóolu xëy na dafa am ci seen digganteeg moom. Te bokk na ci li ko waral, Khalifa Sall ba ñu ko jëlee def ko président conférence des leaders de Yewwi Askan Wi, ci bi ñu sasee kuréel bi, nga xam ni dañ ni woon leader bu ci nekk 3 weer rek ngay assurer coordination bi, 3 weer yoo xam ni doo ko tollanti. Gis nañ ni nga xamee ni moom la Khalifa Sall yàgge woon ci boppu conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi. May fàttali ni que décembre 2021, defe naa su ma juumul, ca la waroon delloo coordination bi, waaye bàyyiwul coordination bi lu dul février 2023. Maanaam toogaat na ci bopp conférence des leaders lu ëpp at. Boobu jamono ñu bari sax di ko joxoñ baaraam ni léthargie bi nga xam ni ak ñàkk yëngu-yëngu bi nga xam ni gisoon nañ Yewwi Askan Wi am ko, dara warul ko lu dul yàgg bu mu yàgg ci bopp conférence des leaders. Ab diir sax demoon na fi tukki bu yàgg bitim réew, nga xam ne activité yépp a bloqué. Donc boobu amoon nañu commencé am xer ñaar ci taxawaayu Khalifa Sall ak Taxawu Sénégal ci biir Yewwi Askan Wi. Waaye ki nga xam ne moom moo ci gën a am xer ñaar du kenn ku dul Mamadou Lamine Diallo, parce que Mamadou Lamine Diallo, bu ñu fàtte ni ko fësal na fi ay kàddu ni ñoom bi nga xamee ni ànd nañu jëm ci élection locale wala élection législative, astafurlah, la nga xam ni moom la ñu namoon ci intercoalition Yewwi Wallu mooy am lim mu député boo xam ni lu mu néew néew dina yegg ci 92. Nga xam ni bu boobaa dañuy fokkat ñoom ku jegi assemblée ci loxo président Macky Sall. Waaye nee na li yàq loolu mooy taxawaayu Khalifa Sall ci surtout ni nga xam ni liste nationale wala liste titulaire bu Yewwi Askan Wi mujj nañ ko neenal.
Te liste boobu, mbokk yi, ñuy fàttali ni ko jamono bi ñu koy établir, kenn ëpp ci woon cër Khalifa Sall. Mel ni donc Mamadou Lamine Diallo dem na bay njort ni xëy na jamono yooyu Khalifa Sall ci lu mu lëkkaloog peut-être nguur gi wala lu mu njort ni am na lu dox ci digganteem ak nguur gi, dem na ba finalement liste boobu am nañu ko tëgge noo xam ni fala bu de il fallait que ñu rejeter ko, ba nga xam ni ku ci mel ni Ousmane Sonko, ku ci mel ni Malick Gakou, ku ci mel ni Déthié Fall, nga xam ni ñoom ñëpp ñi ngi woon ci liste nationale boobu, mujj noo doon député. Mu xañit intercoalition li mu député bi nga xam ni mooy 90 député moom lañ doon wut ci seen intercoalition Wàllu Yewwi. Donc xam nga benn ngoogu. Ñaareel bi itam, gis nañ yeneen yi nga xam ni xew na fi te muy lu sew loo xam ni waa Yewwi Askan Wi ŋàññe nañ ko Taxawu Sénégal ak i ñoñam. Bokk na ci ngoon gi nga xamee ni Ousmane Sonko ci dossier en appelam ak Mame Mbaye Niang, muy dossier diffamation boobu, teg nañ ko 6 weeru kaso yuñ ni du ko tëdd ak 200 million amende. Ci ngoon soosu gis nañ attaque yi nga xam ni Barthélémy Dias yëkkati na ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, muy loo xam ne naqari woon na ay ñoñu Ousmane Sonko ak lu ko weesu sax ay sénégalais yu bari, parce que dañ jàppoon ni booy ànd ak nit ba mu am ngoon gu mel noonu, war ngaa xalaat leneen loo yëkkati lu dul ay kàddu diingat naan il est de mauvaise foi, d'accordoon na ci dialogue bi waaye dafa dem ba ci biir mu mujj deltu ginnaaw, yëkkati daal ay kàddu yu ñagas jëmale ko ci Ousmane Sonko. Mel ni bu fekkee dañuy utiliser langage bi nga xam ni moom la suñu mbokk yi yëngatu ci wàllu làmb di yëkkati, mel ni daanaka ku nekk quatre appuis nga bëmax ko mu daanu. Daanaka kàddu yooyu Barthélémy Dias yëkkati woon le 8 mai mën nañ ko méngaleeg lu mel noonu. Donc loolu day wone ni que diggante bi yàgg naa ñagas. Am na leneen itam lu ñu mën a fàttali ci taxawaayu Taxawu Dakar wala Taxawu Sénégal ci biir Yewwi Askan Wi, muy lu am solo loo xam ni itam am na ñoo xam ne ci Yewwi ngun ngunee nañ ko, muy bi ñu demee ba samp kuréel googu ñuy wax F24, muy kuréel force vive du Sénégal, nga xam ne li ko taxaw na jóg mooy taxaw jàmmaarloog président Macky Sall pour mu bañ a am troisième mandat. Bi ñu tolloo ci jamono joo xam ne dañuy war a siife ñoom leader yépp pour signer ne ànd nañ ci kuréel gi, benn leader bu am solo moo ko wuute woon, muy Khalifa Sall. Ka mu yabaloon ci turu Taxawu Sénégal pour mu siife ko mooy Moussa Taye. Te la ko Khalifa Sall layaloon mooy njaale gu mu waroon njaale ji waa kër ndem si Yàlla Djibo Ka, nga xam ni kenn ci doomam yi ñu koy wax Jimbi daf fi wàññeeku woon. Muy loo xam ni jamono yooyu, wax dëgg Yàlla, am na ci ñoo xam ni amoon nañ ci jiixi jaaxa ci taxawaay. Donc bu ñu ko seetee, diggante bi yàgg naa ñagas, yàgg naa am jiixi jaaxa, ñàkk kóolute bi yàgg naa am ci diggante Taxawu Sénégal ak Yewwi Askan Bi, ba li fi am bërki démb, muy bi ñuy def élection bureau municipal, nga xam ne nag léegi c'est officiel, dafa mel ni diggante bi ci ñoom ñaar dogoo nañu, muy Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal bi nga xam ni moom la Khalifa Sall jiite. Te nga xam ni ci li tukkee ci dialogue national bi nga xam ni moom ak ñoñam dem nañ fa, am na modification bu ñëw ñu voté ko l'Assemblée bu yàggul, bu ko permettre moom mu nekkaat candidat ci élection yi ñu dëgmal. Waaye diggante bi moom, loo ci mënti dégg, yàgg na doy waar. Mel ni donc, comme ni ma ko waxee sama njëlbéeni wax, Taxawu Sénégal demoon na ba ndooleem di néew ci wàllu politique, Waaye mu suqaliku waat ci lëkkaloo bu mu lëkkaloo ak Pastef ak Yewwi Askan Wi. Mel na ni nag loolu moo mujj am ci ànd Yewwi ak Taxawu Sénégal, ba nga xam ne li ciy mujj am am na ci ba léegi waroon nañu, selon le communiqué bi nga xam ni Yewwi Askan Wi génne nañ ko, ŋàññi taxawaayu Taxawu Sénégal, maanaam ak Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ak ñoom. Muy wane ne rek Sénégal, gis ngeen politique ni mu tëradee. Ña àndoon démb doon benn say, am ko ñu jàkkaar lool, ñoo mën a xëy tey ku nekk fare sa boor, ñu yàqante lu nekk nag ci wàllu kàddu. Mu def nag yéen ngeen def ci jàngat bi ngeen ciy jàngat.